Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Salaamaaleykum mbokk internet yi ñu seetaan suñu ay différentes plateformes, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay te di leen déwénati. Li tax ñu leen di déwénati mooy bés bii nga xamante ni moom la ñuy dëgmal di màggalu Touba, bés boo xamante ni ndamu jullit yëpp la, waaye particulièrement ndaw murid yi. Ah, bu bés bii dee ñëw rek, xel yëpp dañuy dem ci Touba, ñëpp dañuy jugandoo. Mais ren dafa xaw a particulière parce que situation bi àjjuma lay doon, mais doo mën a voyager mercredi. Du coup ñu bari tey ci mardi bi la ñu jug pour jubali Touba, mais situation bi métti na trop ndax si suba ba tey gis nga embouteillage bi dafa compliqué trop, mais gën naa compliqué ci guddi gi ndax depuis bi ñu génnee Khombole ba fii embouteillage bi mu ngi fii. Mujj gi dañoo mujj gaare suñu oto yëpp taxaw. Du ma leen ko nettali, dañuy jël suñu image ñu ànd ak yéen ngeen découvrir andoo la réalité bi nga xam moom moo fi xew, un vrai calvaire, mais sëñ bi jar na ko. Donc sama avec la complicité de mes caméramans dañuy àndandoo ñu def un tour, ngeen gis. Xam naa benn 2 kilomètres rek, gars yi, bu fekkee am ngeen condition bi. Boo leen ko amul, ñu def benn 0,5 rek wala benn 1,5 kilomètre. Acca, ma ngi noonu, gis nga ñoom ñëpp a fay seen oto yi. Xam naa am na oto yoo xamante ne nag dañuy bañ chauffer parce que boo gisee oto clé électronique yi, ñu si bari dañuy gaaw a chauffer, moo tax obligé nañ fay seen oto yi. Ñii ñu ngi ci biir oto yi, mais ñenn ñi génn nañ. Donc dañuy dem, si on aura l'occasion aussi dinañ jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy pèlerins yi, ñoom aussi ñu wax ci li nga xamante ni moom mooy seen xalaat ak ban heure lañ quitté, fan lañ quitté ak yooyu yëpp. C'est des questions yoo xamante ni mën nañ leen ko laaj. Ku ñëwee rek na taxaw, ku ragal rek nga daw nag. Ku ñëwee rek taxaw, ku ragal nga daw. Waaw, mais grand, naka mu?
Ah, sant Yàlla.
Yaa ngi si jàmm?
Ñu jàmm kay.
Yéen fan ngeen jëm nii?
Non, Touba lañ jëm.
Ah, Touba ngeen jëm, ok. Fan ngeen jógee?
Ñun Dakar.
Dakar. Ban heure ngeen quitté Dakar?
À peu près ay 19 heures, 20 heures.
19 heures, 20 heures. Et là il est 22 heures presque, ñu ngi toujours ci péage yi, oto yëpp taxaw. Situation bi ndax ngeen ko dundee?
Ah, métti na, xiif nañ. Wax dëgg mooy Yàlla. Métti na, xiif nañ, daa yi lekk rek lañ gis, wër na Yàlla.
Ah.
Waaw.
Mais màggal nga jëm, di nga lekk ba suur. Mais lan moo waral embouteillage bi nii? Check point yi la wala dafa am choc wala lan la exactement?
Ah, kii loo moom laaj ko ñuy kii, man loo xamante dara. Waaw, lu moom sama oto laa nekk wàcc. Yaa am gën a xam.
Yow de kenn du la dugal.
Barke sëñ.
Kenn du la dugal.
Kenn moo dugal de.
Mais boo màggal gars yi, ah, yéen moom ni ma gisee seen kanam yi xiif ngeen, mais muñ leen rek. Lépp lu leen metti woon dina leen neex. Lépp lu leen metti woon rek dina leen neex ci kanam. Touba moom yaay daw, waaye gars yi duñ daw. Alors ba tey, waaw, ah, ñun ñi sax dañoo xiif. Aïcha, waaw, gis ngeen ba tey, gis ngeen, ah, xaal ñi moom yëguñu embouteillage moom, ñii moom fusti bi la gars yi di yëkkati.
مريم بوت المغنى إن الذي لم يدرك كن فيكون لك خير رسول الأرقى وبك فاز زوديقا ولم يكن بالمشرك لم يبين المؤمن كونك غيب المزين يوم خير المزين معصومة من زرقي يغدو للمالك مالك لغبوك فزبيبي للملك كل دقيق للملك وجدك يوم بما يديم هدى بما إلهي وإذا بما لغير غاز تركي أنت زولا لا تركيرا ما مانا وكغارا وانت زاد اليديرا بلا
Ci embouteillage. Macha Allah. Waaw leen góor waay. Xam nga lan moo si gën a neex, lan moo si gën a neex? Est-ce que ñii di est-ce que ñii di jàng ñëpp? Waaw, may la ma tuuti rek, may la ma tuuti rek, may la ma tuuti rek, may la ma tuuti, may la ma tuuti. Waaw, loolu nga jàpp yow, mais ñun reportage la ñuy def, maanaam non, mais yow reportage la ñuy def. Ñun bi ñuy ñëw dañ doon cof rek pour ubbi am loo xamante ne dañ ko doon laaj ak tontu. Ñun ñoo la gën a bëgg xasida yi, ñoo la ko gën a yéene. Mais ñu tuuti xale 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 du kii. Mais li ma gën a jaaxal ci gars yi mooy ñiy jàng ñëpp gisoo si kenn ku bee jaaw, ñëpp ay tuut tànk lañ. Waaw, mu doon loo xamante ni macha Allah, loolu kéemtaan la ci liggéeyu sëñ bi. D'abord yéen ñu ngi leen di siyaar ba pare te di leen laaj ban koñ ngeen jóge ak ban daayira la. Depuis kañ ngeen jóge Dakar?
Ñun environ war nañ fa jógee 18 heures, 19 heures. 19 heures waaw lañ fa jógee.
Mais embouteillage bi ni ngeen koy dundee nii, yéen moom yëgoo leen ko, dafa mel ni sentiroo leen ko.
Yëguñu ko de, si yoon bi ba léegi sax. Si yoon bi ba léegi ñuy yëgati. Instant yi xiifuñ sonnuñ moom.
Lépp ci liggéey bi la rek.
Waaw, lépp ci liggéey bi la waaw.
Mais embouteillage bi teel na del màggal des 3 jours, lii embouteillage bi commencé fii Xomba.
Ah, sëñ Touba la. Chaque année day am ñu bees ñu bëgg ñëw Touba chaque année. Moo tax day gën di xat, lu ñuy gën di avancé day gën di xat. Embouteillage fii la commencé, bii di ñëw fële lay commencé. Waaw, ndax ñu bëri dañuy bëgg di dem Touba.
Alors yéen fan ngeen di dal?
Ñun Darou Khoudoss.
Daaru Khoudoss.
Darou Khoudoss waaw.
Macha Allah.
Fa la ñuy dal.
Lan ngeen di wax seen mbokk yi nga xamante ni war nañoo ñëw ci màggal gi, nan lañ war a màggalee, yan comportement la ñu war a indi biir Touba, lan ngeen di dolli gaay yi?
Ah, comportement yi comme kii rek, yiw rek, yaa ma gën a yiw, topp tere yi ak kii, comme yiw rek daal. Waaw, kuy ñëw Touba jéem a set tamit, loolu tamit ci la bokk. Te màggal indi la fa. Màggal moom bu la fi indee leneen yëpp ay leneen loo gis leneen ay noos la rek. Mais jour màggal gi moom nañ ko kiiwal, jox ko gëddam, ah, dund ko quoi, ba ñu xam ni daal taw féexe na daal.
Taw féexe na. Kon boog dundoo gars yi, jërëjëfati. Ñu avancé gars yi, nee naa leen tey 2 kilomètres la ñuy dox, incha Allah dinaa leen woon embouteillage bi. Xel kom dina déggal, dama nam xel kom nag quoi, déggal xola xola elage instant yi xam nuñ nar a def. Dañuy dox 2 kilomètres.
Dañuy dox.
Ñu won gars yi embouteillage bi que ni réalité la, amul dara luñ ci sos, te Khombole la tàmbalee. Gis nga, ah, am na benn check point bu ñu romboon xel kom biñ dawaatee tuuti, gis nga instant yi sax oto yi dañoo mujj taxaw fay. Waaw, ku ne taxaw nga fay sa oto, yàqamteetu.
Jaaxal ci màggal Touba. Sénégalais li mu gën a bañ bokk na ci circulation. Waaye màggal gi tali bi lu muy xat xat xat, circulation bi lu muy métti métti métti, passager ci mbégte la ñuy nekk.
Dëgg la.
Loolu kéemtaanu Serigne Touba.
Waaw, mbég mi la rek, na mbég mi yëngu rek. Parce que màggal moom c'est normal, ku ni màggal war nga xaar lii, ah, parce que àddina bi fu nekk la nit di jógee pour ñëw di màggal bés bi. Parce que sëriñ bi da cee woote pour nit santale ko, nit ñi santale ko suñ borom ci li nga xamante ni mooy ndam li mu ko may. Donc bés bi, bés bu daan ñëw da daan xaar ay nattu. Ñu dem a dem a dem ba benn moment ñu jékki-jékki ba si yàgg rek daal di ko suñ borom xamal ko ni wax dëgg Yàlla tey moom yow teggil nañ la nattu yëpp. Léegi dañ la koy fayee ba keroog àddina du tukki. Léegi nag noonu lottu na ci di sant sëñ bi mooy suñ borom moom dong, moo tax mu woo ñëpp pour ñu ñëw santale ko sëriñ bi. Sëñ Fallou nag daal di ci santaane nag ñëpp ñëw Touba fekk si fa ñu màggal màggal gi. Looloo tax nag fi mu ne looloo am barke fu ne la nit di jóge. Ah, ñu yaay booy de ñu ngay seen ay wantaay. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaay booy, ñu ngi ziar.
Waa kay, Yàlla na ko.
Dafa mel da ngaa mujjee tàng de.
Gis nga ko de. Loolu de la Yàlla def.
Mais noo dundee yoon bi?
Ah, xanaa sant Yàlla rek.
Alhamdulilah.
Macha Allah, neex, ñaan Yàlla àgg ak jàmm.
Amiin amiin.
Waaw, loolu la de.
Mais embouteillage bi daa teel di yaay
Gis, ah, moom kay gis nga ko. Gis nga du dara, daa xew rek. Diggante bi moom yàgg nañ lool ci taxawaay bi.
Fan ngeen jógee yéen?
Ñun Dakar lañ jógee.
Dakar Ban koñ?
Ñoo ngi jóge Zac Mbao.
Ngeen jóge fa ban heure?
Ah, bi ñu jullee timis ba pare rek.
Ngeen jullee timis ba pare ngeen départ. Alors
Sénégalais bokk na ci li mu gën a ragal muy circulation.
Waaw.
Màggal Touba, li circulation bi métti, li tali xat, ñiy dem ci mbégte la ñuy nekk.
Waaw.
Loolu yëg-yëg boobu lan la?
Ah, xanaa neex rek, xam ni ci xiiwal la ñuy dox. Comme ci xiiwal la ñu tax a jóg, ci xiiwal la ñuy dund. Yëg-yëg bu neex la rek.
Mais transport bi ren, yaay booy, xaw ma nag ndax sa oto bopp nga yor wala da nga jël oto. Mais transport bi, est-ce que ni mu daan chéré ak ren, ndax am na différence, wàññeeku na?
Ah, loolu nag moom di bàyyiwuma ci xel ndax suñu oto la ñuy wax.
Macha Allah.
Waaw.
Yàlla nga am ay yeneen yeneen.
Allahumma amiin, tañ bokk ko yow tamit tañ bokk.
Merci beaucoup, bon magal, jërëjëfati. Alors gis ngeen, parce que question boobu dafa ma amal solo, ndax passager yi bëgg naa leen laaj ren naka lañ dundee màggal gi, ndax bu njëkk dañ daan wax paas yi dafa cher, chauffeur yi dañuy yokk bu événement amee, mais dañu gis gouvernement bi indi benn dispositif bu bees boo xamante ni wax dëgg Yàlla am na solo. Defoon na ko ci Tabaski bi, ñu ñëwaat màggal mu def ko, ah, muy dafa wàññi paas yi. Gars yi baaxee, maa ngi leen di siyaar. Waaw, yow siyaar ma rek, siyaar ma pare, siyaar ma pare.
Delloo ziar.
Lépp tawfeex? Naka tawfeex yi?
Sant Sëñ Tuubaa.
Yéen bus ngeen jël, n'est-ce pas?
Ñun bus lañ jël kay.
D'accord. Ban daara la?
Ñun oto famille la.
Ah.
Oto famille.
Ko?
Oto famille.
Oto famille la. Ah, d'accord. Mais pour location oto bi, question boobu laa bëgg a njëkk a posé: cher na par rapport ak daaw wala?
Ñun moom li ñuy fay cher na, waaye xaw ma na xam luñ ko luyee moom, waaye ñun moom personnel li ñuy fay ñun cher na.
Ñaata ngeen fay?
Ah, bàyyi ma def ko code secret rek. Xaw ma nag luñ ko luyee, waaye ñun.
Kon wàññi paas bi ñuy wax, yéen ngeen yëgoo leen seen bopp.
Ah, paas bi de xanaa kon moom est-ce que wàññeekuwul ci kii yi? Est-ce que wàññeekuwul ci car rapide yeeg yooyu? Ah, bus yi de wàññeekuwul Cher na moom.
Bus yi dafa cher. Mais am na clim, bus yi am na clim.
Bus bi, xool ma, xool ma.
Ah.
Xool ma, xool ma.
Ci kanamam kii mais ci ginnaaw.
Mais dala laaj leen bus boobu par personne, nit ku ci nekk ñaata la paas?
Non, loolu moom code secret la moom. Waaye moom cher na moom.
Saliou.
Asli gayen barke Sëñ Tuubaa.
Ay Saliou gaan waay, ak sëñ waay Saliou waay, Saliou waay, sama waa ji waay, waxal waay. Mais naka la?
Waaw, mais sant Sëñ Tuubaa de.
Naka mbégte mi?
Waaw, di ko dund nag, di ko dund. Xam nga moom Ahmadou moom ay mbiram moom mooy lépp.
Dëgg la.
Waaw, loolu képp la.
Waaw.
Oto yaa ngi dem. Waaw, nii la, nii kese la.
Waaw.
Nii dong la. Ñun Sëñ Tuubaa rek lañ am.
Waaw.
Moom dong lañ bëgg képp nag.
Dëgg la. Mais yow ci lan nga nekk yow?
Waaw, ñu ngi nii rek, ñu ngi nii rek. Jàpp beeg bàyyi beeg, xam nga rek mooy loolu. Yow xam nga lépp galo.
Dóor mi daanu quoi.
Dóor mi daanu.
Aja waaw, aja nan la bàyyi nga daw. Ma ngi noonu gars yi, gis nga nag instant yi joxe nañ signal pour oto yi ñu ngi demaat, parce que check point la, je pense, ah, c'est pour éviter les accidents et puis c'est normal, ah, parce que chaque année da ngay gis cas de non, oto baa ngi ñëw, Khalifa dina ñëw.
Nañu dem gal.
Chaque année da ngay découvrir nombre de personnes yi def ay choc ci màggal gi.
Xool Gallo, situation bi bu daan demee nii daan na fekk màggal des benn fan wala 2 jours, mais 3 jours ci màggal gi mu demee nii, kon dafay war ne ni Sénégalais yi gën nañoo farlu ci li nga xamante ne mooy màggal gi, ci teel a jug gi, waaye aussi teel a dem gi tamit dafa mel ni njëriñ am na ci ñi nga xamante ne ñoo koy def pour bu ñu yeggee.
Ma jox la benn secret.
Waaw.
Màggal dañ koy cons.
Dañ koy cons.
Màggal dañ koy cons.
Kon nañ dem cons màggal gi.
Màggal gaynde, màggal dañ koy cons.
Màggal dañ ko cons.
Mais teel a dem cons ko nice.
Ànd ak bëggee bu bari nag.
Ak Serigne Touba.
Barke Sëñ Badio.
Fan ngeen jógee nii?
Ñun ñu ngi jógee Ngexo, campement Ngexo.
Oto yi ba cherul?
Waaw, xaw na, mais sëriñ moom daanaka tawfeexam bu gaa yi defoon 50 000 sax danañ dem.
Ak Serigne Saliou.
Waaw, maam ñun yëgunu réew mu métti mi. Ñun li ñu yëg mooy sëriñ bi yàlla nañu defal tawfeex ba lu mën di xew, lu jàmbat métti métti mu ne si poos te dina ko defal, nañ dëggal jubal leeral rek. Waaw, loolu wér nañu.
Am na solo. Mais embouteillage bi noo ko dundee?
Waaw, xanaa xam ne moom lii mënul ñàkk ci yoon wi, ndax sëriñ bi suñu diggante ak moom bànneex amu ci. Waaw, ci tawfeex ci lu ñu mën a wax ci mbiru nit bànneex amu ci. Bu naan bànneex amu ci nag, moom sëriñ bi liggéey na lépp, lépp jàppandi na, waaye lii mënul ñàkk, mbégte mi moo koy waral.
Mooy jeexital gi.
Mooy jeexital gi, day waral saa su ne ngay dem di màggali, ngay sant ne yaa ngi nekk ci embouteillage boo xam ne ni yow liggéey sëriñ bi moo la yëkkati ba li fekk la ci. Loolu mooy tawfeex ji.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Macha Allah, am na solo. Mais gars yi nag, Kalidou, gars yi wax nañ dëgg de, fusti bi waruma ko woon dagg quoi. Mais lii dafa neex waay. Mais ay boy yu ndaw, boy yu juddooguñ, jàpp xasida sëñ Tuubaa yi di ko def loo xamante ni gars yi suñ mag yi ñoom ñoo ko daan def. Moo tax ndeysaan li sëñ Saliou waxoon, kàddoom googu noonu dafa baati ne jox leen ma ndaw ñi ba def si ñoom la sëñ Bamba defoon ca mag ñi, donte yeewu ma ko ma barkeeloo ko. Loolu lañ gis nii sànq, ay xale yu ndaw jàpp xasida sëñ Tuubaa yi di ko def loo xamante ni mar day taali. Kontaan nañ ci bu baax a baax, mais dañuy continuer di dem. Gars yi doo leen taal seen oto yi?
Ah, taal nañ kay.
Ana ah, gars yi nee nañ ñu ngi waaj a départ rek, gis nga gars yëpp taal nañ.
Waaw.
Waaw, léegi da ngeen di dugg nag xaar.
Waaw, dugg rek.
Yow dafa mel da ngaa xiif. Da ngaa xiif de yow mii. Jëwrin,
Daa xiif, taal nañ oto bi, apprenti nañ.
Ah, apprenti ngeen.
Waaw.
Dégg naa paas yi cher na.
Non, Wàññi nañ ko de.
Réglé leen. Ñaata ngeen wàññi?
2500.
Wàññi ngeen 2500.
Waaw. Saa yi passé 4000 la.
Très bien ça. Merci beaucoup El Malick. Jaajëf. Upp baax na si laax bu tàng. Waaw, mais El Hadj, man kay moom mën nañ dox ba 5 kilomètres. Embouteillage ngay gis. Donc je vous le rappelle, chers internautes, on est en prélude du Grand Magal de Touba qui aura lieu ce vendredi, hein, Inch'Allah. Le 23, n'est-ce pas? Le 23 août 2024, Inch'Allah Rabbi, ñu célébrer, Inch'Allah, ensemble le Grand Magal de Touba qui commémore le retour en exil de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, ah, l'homme qui a accompli sa mission dignement. Donc ñu jëloon ko yóbbu ko daal di koy teg may mu tuuti El Hadj.
Ñëwal ma daaneel, dafa am info bu ma la bëgg a jox.
Ñëwal.
Ci info bi nii ñuy waxee nii, jot naa beneen message boo xamante ne ni tali bi xatee, noonu la aéroport bi xatee fu mu ne nii. Nit ñi ngi wàcc si di ñëw.
Aéroport international Blaise
Fu mu ne nii dégg naa pour génn fa rek problème la. Nit ñee ngi wàcc, avion yee ngi wàcc, waaye génn foofu rek fu mu nekk nii problème la, ndax mbooloo mi wàccandoo. Kon dama naan mi ngi ci aéroport bi, waaye aussi mi ngi ci tali bi.
Mais question bi daal bi ma am envie posé, sëñ Touba lan la?
Ah, sëñ Touba lan la?
Xanaa sëñ Touba lan la?
Nañu ko laaj ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, ñu xamal ñu kan mooy Cheikhul Khadim. Ñu xamal ñu kan mooy Ah.
Kalidou kaay, Kalidou kaay. Kalidou kaay.
Kaay ñu ñëw ñii ci.
Ni ma ko gisee sama xol bi day avant may ñëw ci Baye Fall mel ma tuuti. Kii mu ko gisee, kii moo ko gisee lépp lu ma naqari ci àdduna daf may neex.
Ndeysaan Serigne Saliou ngi
Barki Serigne Saliou Mbacké.
Borom borom xaban.
Kii mooy Kii mooy juróomeelu xalifa Serigne Touba.
Ki ne woon dinaa def ci ndaw ñi di Serigne Touba defoon.
Kii la sëñ Serigne Touba xool daan ni su ma nee aw ma doom Saliou taxul.
Wallaay dëgg la.
Asaalihu lazi yu kamilul amal ma ngi nii. Kii moo jël xale yi def ci ñoom li sëñ Bamba daan def ci mag ñi.
Wallaay moom la.
Bi muy génn àddina ma ngi fi bàyyee ay plus de 15 daara, lépp ay xale.
Wallaay Serigne Saliou.
Kenn du ci yalwaani. Ku ci xiif moo lay jox nga lekk. Ku ci tilim moo lay jox ay yére, moo lay jox ay saabu, moo lay sang, moo lay def lépp. Maanaam ay daaraam, wax dëgg yàlla, li mu mën ci daara ak li mu sañ ci xale, amul kenn ku ko mus a def. Te yowmal xiyaam ndeysaan buñ taxawee ni kan moo ëpp lu mu jàngal ay donga, kenn rek mooy génn yëkkati loxo bi, muy Cheikhul Khadim Serigne Saliou Mbacké Khadim Rasoul. Yàlla nañu ko yàlla fayal. Gaa yu baax yi, maa leen di siyaar.
Delloo siyaar.
Naka tawfiix yi?
Man moom.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant yàlla bu Waaye dama non, ñun ñuy waaye njàpp ni.
Dafa mel da ngaa xiif de. Njàpp dem fan?
Ah waaw, gisoo daa am ñu may xaar nii rek def convoi takk jóg. Mais sëñ bi jar na ko.
Ah.
Waaw.
Toogaay bi daan ngeen mënatul.
Non, mënatuñ ko moom, wax dëgg fa.
Mais embouteillage dafa teel faal.
Non, teel na, mais xam nga rek affaire yi moom ngeen ñëpp bëgg mu bëggee jóg. Li mënul ñàkk.
Dëgg la.
Waaw, mais sant yàlla rek. Yàlla baax na.
Serigne Touba lan la la defal Fall?
Lu ma defal?
Waaw.
Man sëñ Massamba Mbacke laa tudd. Loolu kay bu ma la ko waxee kay rek jeexal na lépp. Waaw.
Mais Mbacke Balla, ñu ngi lay siyaar.
Ah, delloo siyaar.
Baa yaa ngi ñu fasaale rek.
Waaw, ñu ngi fasaale ñëpp. Waaw.
Fan ngay dal ci Touba?
Maa ngi dal kër Soxna May. Tali Soxna May, waaw. Garage Daaru.
Mais dégg naa ndox mi bari na trop, surtout côté Daara, garage Daaru.
Waaw, mais pas tellement nag. Xam nga gars yi moom buñ déggee ba vendredi bi passé la taw, mais ndox bi bari na, bari woon na, mais gars yi ñu ngi ut ay oto yoo xam ne dinañ manqué ndox mi, ndax man avant-hier laa fa jógee, ndox mi taxu koo bari noonu quoi. Mais à part vendredi boobu noonu, barki démb la doon wis, mais gars yi naan nañ sant yàlla rek.
Waaw, sant yàlla.
Waaw, ñu dem si jàmm, ñëw si Jaajëf waay.
jàmm. Ñëw si jàmm, incha allah. Jaajëf gaynde, yoonu jàmm Mbacke Balla. Donc loolu am na solo, information boobu, parce que ndox mi, surtout ñi nga xam dañuy yor oto, miinuñu Touba di déplacé wu, souvent dañuy daw ba dajeek ndox loo xam ne presque dex la, duñ mën a xam nu ñuy def. Alors nee nañ wax dëgg yàlla ndox mi taxu koo bare noonu, ndax waa Touba ci kanam ñu ngi ciy def liggéey bu am solo. Ñoom aussi ñuy profité ci occasion bi di leen féliciter te di leen ñaanal jàmm. Waaw, liggéey bi nii dong la. Oto yaa ngi tàkk nag, li ma jaaxal, mais boobu ba tey bougé guñ depuis 5 minutes bu ñu leen annoncé. Alors lii moom tey dina metti de. Lii gëj naa ko dund parce que dañ daan teel a dem, mais tey benn équipe bi dañ ñoo jiitu, du coup ñu nekkoon fii di gérer li ci des. Mais lii ma gis ni El Hadj, tey bala ñoo dugg Touba 4 heures du matin dina jot.
Ah, wax dëgg fa yàlla moom dina xaw a guddi moom, xam naa ne balaa ñoo dugg, ndax fi situation bi toll nii.
Waaw.
Waaye lépp rek di.
Yaa ngay dem de, oto yaa ngay dem de, El Hadj.
Na ngay raam, nañu ànd ak ñoom ñu raam.
Oto yaa ngay dem de.
Fu mu nekk nii wàcc nañ suñu oto.
Waaw.
Sénégalais li nga xamante ne actuellement moo am ci tali bi.
Mais problème bi mooy.
Waaw.
Problème bi mooy ñun foog ñu tafu.
Foog ñu tafu. Ñun foog ñu tafu, gis nga de. Lépp pour wan bëgg a wan sénégalais li nga xamante ne moo xew.
Soxna si de daw na moom. Oto yaa ngi raam ndànk-ndànk Kalidou. Yéen a ngi koy gis en image. Oto yaa ngi raam ndànk-ndànk parce que check point la, ah, pour éviter accident yi.
Ak di dalal di nelaw ak yooyu yëpp dañ la koy tere. Moo tax léegi nag lii moom di nga dallu par force. Lii chauffeur bu gëmmentu woon di nga mën a tëdd nelaw benn 10 minutes wala benn 15 minutes. Waaw, noppalu waale, c'est important. Ba xalifa bee du ñu romb.
Parce que lii Gallo dafa mel ni dafay gën a dëggal rek kàddu yi nga xamante ne démb le président de la République wax na ko. Ci li nga xamante ne mooy accident yi ni muy demee ak bakkan yi nga xamante ne saa su ne dañ koy gis. Événement yu mel nii ñi si ñàkk seen bakkan day bëri. Te naam ndogalu Yàlla am na, waaye léeg-léeg lu doomu aadama di sabab lu tamit da ciy feeñ. Kon yii mbir yi nga xamante ne ñu ngi koy faral di def ci tali, check point ak yooyu, dina may chauffeur bi mu récupérer. Oto bi aussi tamit dina dallu ba booy jugaat di nga xam naka nga war a mën a dem ba def li nga xamante ne mooy jël sa destination. Ci kàddu yooyu ma bàyyi la nga duggaat rek aussi ci li nga xamante ne ba tey rek moo di yoon bii nga xamante ne di màggal Touba 2024. Di ñaanal sénégalais yëpp ñu yegg si jàmm ak salaam, incha allahu rabbi.
Amiin.
Waaw, macha allah.
Kookoy El Hadj borom Sénégal Buzz 221 moo très cher, ndaanaan la. Li mu intervenir am na solo ndax président bi accident yi ak ki nga xam moom mooy ministre de tutelle am di El Malick, accident yi da leen a soxal loolu lool lool pour fexe nuñ ko wàññee, surtout genre événement yi bu amee lu si mel ni ay màggalu Tuuba, gàmmu yeeg yooyu noonu. Te incha allahu rabbi nii ñu ko tàmbalee buñ ko continuer am nañ ci yaakaar que ni wax dëgg Yàlla que accident yi dina wàññeeku bu baax a baax. Waaye wax ji du loolu, suñu chauffeur bi baa duñu romb di dem parce que tamit doy na waar daal. Léegi li ci pexe mooy taxawee côté bële. Li ci pexe mooy taxawee côté bële ndax mën nañoo romb. Ah waaw, kon boog ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox rendez-vous à Touba incha allah pour des reportages, ah des interviews, les coulisses du Magal de Touba incha allahu rabbi. Lépp dinañ leen ko indil à travers nos différentes plateformes comme ni ñu koy defee chaque année. Di ngeen ñu xaar ci kër sëriñ yi, xaar déclaration xalif général des Mourides, déclaration sëñ Bass Abdou Khadre, lépp loo xamante ni di ngeen ko soxla ci màggal gi te mu leen di jariñ incha allahu rabbi dinañ leen ko indil à travers nos différentes plateformes. Ñuy ñaanal aussi suñu frère Sidi Diop comme niñ ko waxee sànq, parce que sànq tout à l'heure suñu éléments yi ñu ngi woon foofu noonu, mais malheureusement dañuy xaaraat ba altine. Lii lan la ba jàmm, dañuy xaaraat ba altine incha allahu rabbi pour mën a continuer li nga xamante ni moom mooy enquête bi ñuy def ci moom. Mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, une pensée pieuse à notre frère Sidi Diop. Merci beaucoup, à tout à l'heure.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.